Teg loxo ci mbirum Pape Cheikh Diallo ak itam ci mbirum Pape Cheikh Diallo justement. Kon moom mi la, en tout cas xam nañ ko ak fan la bokk ak ci lan la nekk justement. Alors bu ko la régie mënee teg rek, ñu daal di koy am, dina baax. Xaar leen mooy yónnee leen. Voilà, moo nekk nii. Et aussi am naa fi beneen image am boo ko xamante, j'espère que là aussi l'image dina gën a baax. Donnez-moi juste une minute, ma ñëw ci loolu. Alors anam ça, voilà. Ah, man de dëkk bi jaaxal na ma. Alors am na benn image bu nekk noonu aussi, mais kii la daal. En tout cas moom moo nekk adjoint mais bu Wakam. Kon Cheikh, nga jàpp ne li ñu mën a tënk mooy que ne le coup de filet lié au réseau présumé homosexualité se poursuit avec une nouvelle arrestation. Cheikh, lañ ci mën a jàpp mooy que ni li ñu doon waxtaanee ba léegi mu daal di nekk mbirum boroom ñaari tur yi leer l'affaire bi ñu tuddee l'affaire Pape Cheikh Diallo, am na keneen ko nga xamante ni si teg nañ ko ca loxo. Kon li ñu mën a jàpp mooy que ni brigade de recherche bu Kër Massar daal dinay placé en garde à vue ko nga xamante ni si moom bi la autorité municipale la nekk ci région bu Dakar. Bu ñu sukkandiku itam ca information yoo nga xamante ni si jot nañ ko, moom nit ki nga xam ne daal dañ koy interpellé, maanaam daal nañ koy woolu, di Chérif Ali Diatta. Moom mi la moo nekk adjoint maire bu commune bu Ouakam, muy nekk Cheikh fii ñu nekk. Kon jàppal ni bi lépp opération bi nga xamante ni si ñu ngi ko mu ngi ñeel bi lépp enquête, muy ab gëstu ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay tur, muy nekk képp ku nga xamante ni si danga laale ci mbirum Pape Cheikh Diallo, daal di ñeel mbirum boroom ñaari tur yi. Kon nga jàpp ne investigation yi nga xamante ni si ñoom mu ngi nekk ñu ngi koy def, mu nekk la gendarmerie de Kër Massar ñu ngi koy def, day mel ni ñoom ñi le daal dinañuy, Cheikh, démanteler li nga xamante ni si moo nekk benn groupe boo nga xamante ni si ñoom enquêteurs yi lañ leen tuddee, mooy ñi nga xam ne moo nekk ay wubbi ak ay yos. Kon Cheikh, day mel ni daal en tout cas diggante bi mi Wakaam fii, diggante bi gars yi dañoo démanteler benn réseau boo xam ñoom ñëpp ay ubbi lañu ak ay yos, ay góor jigéen lañu nag, mais ñii dañoo def seen bopp ay jigéen, ñii aussi def seen bopp ñi ci des. Kon moom mii di Ali Chérif Ali Diatta ca la bokk. Kon nga jàpp ni bi lépp yenn arrestation yi ñu ngi ñeel bi lépp dossier nga xamante ni daanaka sur l'échelle nationale boobu ba léegi nii, depuis des semaines gars yi ñoo ngi ci ngir rek di topp li nga xamante ni ci Cheikh moo daal di nekk bi lépp évolution de l'information. De toute façon lii daal moo nekk li nga xamante ne si moom la ñu xaymaagul ci moom la ñu jotagul ci information bi. Li leer daal Sénégal yi mën ko jàpp mooy que ni mbirum Pape Cheikh Diallo, jàpp nañ ci kenn ko nga xamante ni si autorité la te moo nekk adjoint maire bu Wakaam, moo nekk nii di Chérif Ali Diatta. Teg nañ ko ci loxo mbirum Pape Cheikh Diallo. Te en tout cas gëstu yi nga xamante ne si enquêteurs yi brigade de recherche bu Kër Massar ñu ngi koy def, tax na ba ñu daal di démanteler li nga xamante ni si moo nekk benn réseau bien structuré boo xam ne ña fa nekkoon ñoom ñëpp ay jos lan ak ay wubbi, ku ci nekk di jëlante ci seen biir. Ci noonu ci doon jàppe ki nga xamante ni si moom moo nekk l'adjoint au maire de Ouakam di Chérif Ali Diatta. Sa jàngat rapidement ci loolu noonu bala ñuy ñëw ci beneen fait bi et on termine l'émission en beauté.
Waaw, d'abord di ko masaw. Xam nga daa am kuñ fi jàpp biñ ne jàpp nañ ko, ñu ne yàlla bu mu doon dëgg. Mais le cas de Chérif Diatta bi, dama ne yàlla bu mu doon dëgg. Waaw, dinaa ci ñëw. Xam nga des fois maanaam doon na yenn information yoo xamante ne de premier coup bu ñu la nee diw jàpp nañ ko, boo ko gëmee pour mam waxooli am. Benn bi mooy yàlla bu mu doon dëgg, yàlla bu mu doon dëgg, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, Chérif Wakaam amut ko ko xamut. Waaw, parce que moom lañ dénk li nga xam ne mooy commission culture. Au delà ci liñ koy toppee muy orientation sexuelle am, doon na koo xamante ne ñu bëri dañuy wax ne commune Ouakam culture bu fi amee doole, Chérif Diatta moom moo ko def. Beneen bi, événement culturel yu ëpp doole ci Ouakam ci wàllu municipalité bi, moom moo ko doon amal. Ba ne image yu bëri yooyu gis fii ci activité lébu et consort, wala ci li nga xamante ne moo ŋànk ci côté cadre culturel, def na ko. Et puis j'ai eu la chance, moom ci wàllum boppam bi nga xamante ne maanaam ñëw na nekk adjoint maire bu Ouakam, balaa muy def 3 mois, man mii man dem naa ci bureau, ñu toog 2 heures de temps waxtaan ci li nga xamante ne commune Ouakam ni muy doxoo ci wàllum culture, parce que mosoon naa ko soumettre benn document boo xamante ne ci wàllum li nga xamante ne ci wàllum culture, mu ne dafa def bëgg a def benn atelier municipal Pour menuisier yi, mécaniciens yi, wala képp koo xamante ne da nga nekk ci wàllum culture, ñu def benn atelier boo xamante ne chaque maanaam trimestre dañuy xet di waxtaanee culture Wakaam. Kon maanaam ñun liñ ko xamee woon lenn la, muy liggéeyam, muy démarche am ci commune bi, muy njàmbaarte bu mu am. Beneen bi tamit ci wàllum politique Wakaam, kenn du ko ci génne, parce que Abdou Aziz Gueye bu mënee neen nekk mairie de Wakaam tey am fi benn force bi, Chérif Diatta moo ko ëppale épaulé, maanaam baataral ko campagne, ànd ak moom ba jox ko pouvoir bi, teg ko ko. Après moom mu jël maanaam commission culture jox ko ko. Engouement politique te et puis c'est un homme boo xamante ne il est dit être social quoi. Ñu bëri dañuy am soxla di dem ci moom. Je parle dans le cadre professionnel. J'ai eu la chance, man dem naa ba ci këram, xam naa ne daal au delà li ñu koy tuddee ni kenn xamut li ma xam ci moom. D'abord il faut sénégalais yi ñuy def part des choses, li ma xam ci nit ki ak mbon ba muy def bu dee dëgg la. Mais comme exclusivité bu ñu jàppala, dama leen bëgg a wax rek kan mooy Chérif Diatta. Ay nit dañuy jege maanaam Géejawaay, doon ay rappeur, doon ay fecckat, doon ay danseur, toxu si Wakaam, wala ñu bëgg maanaam intégrer culture bu Wakaam wala def fi ay affaire. Chérif Diatta bu la dalalul, pour man doo fi am place. Waaw, parce que nit homme de culture la woon quoi. Waaw, man dem naa ba këram, yóbbu naa fa ay nit ba tàyyi, yóbbu fa ñoo xamante ne mu jàppale leen ci wàllum culture, wax ay idéem.
Daa ngeen déggante yéen ñaar?
Non, sama nit la, du déggante, maanaam sama nit, maanaam Chérif Diatta. Yaa ngi dégg, du affaire u déggante, maanaam sama nit la quoi. Maanaam dama ko xam, di ko fréquenté, xam ko. Waaw, dama ko doon fréquenté, maanaam fréquenté, dama ko doon fréquenté. Waaw, parce que ci wàllum culture, pour ma amoon accès mairie de Ouakam, ci moom laa ko doon jaar. Am comprendre samay événement, des fois rarement laa doon def événement te neewu ma ko, maanaam loo xalaat ci lii. Man mun naa la woon interview yoo xamante ne maa ko fekk ba bureau defaral ko ko. May interview yoo xamante ne ci commune bi nu muy doxee ci wàllum culture, nit ki nga xam loolu nga mën a xam ci moom. Est-ce que comprendre nga?
Bu baax.
Et puis bokk na ci ñi ma doon wax ne culture Wakaam, maanaam ñi ci war a jàpp maanaam dafa bëri, mais day mel ni yéen booy dañ leen di bàyyi ngeen di doxal wala ngeen di ciy kërti kërti te et puis mairie bi daf leen war a bëgg a teg loxo. Saa soo ñëwoon bureau li mu lay wax mooy que ne li nekk ci mairie bi yéen a ko moom, parce que am na budget bu ñu def ay millions pour culture, boo leen ko jëlul mairie bi daf koy utiliser waat. Nee na bokk na ci li koy gën a métti, maanaam gis ku am maanaam talent culturel wala artistique ci maanaam ci ab gox te maanaam état bi jàppalewu la et consort. Bureau, je parle à témoin, bureau ci municipalité boo ko am, booy dugg si bureau bi moom ngay njëkk a jot nii à gauche, Chérif Diatta. Boo duggee rek moom ngay fekk nii en face. Man daf ma yéem, maanaam nitu teraanga la woon. Dama bëgg maanaam ñu xam kan mooy Chérif quoi, ci njàpp maanaam Wakaam la dëkk, doon ku ñëpp xam. Dalal na fi sax Barthélémy Dias ci benn kii, comment dirais-je, ci benn meeting, mu ne day jàppale Barthélémy Dias. Keroog bi meeting bi joxe jeexee, bu muy dem, oto bi mu jël moom Chérif Diatta bi muy dem ba doon dem benn conférence de presse la woon, am na benn xew-xew bu amoon, xaw ma ISEG laa doon jàngee, daf ma romb rek sol ngën di grand mbubb. Ma ne ko nërmeel nga Wakaam de grand bi. Mu ne ma man fu ma jaar maanaam day takk ban quoi. Ma ne ko Bart moom xam naa bu amee dara day sedd. Mu ne dama koy def te Yàlla tax. Keroog moom moo yóbbaale bañ génn Wakaam dem ba Essence Mermoz bi. Après mu biñ demee Essence Mermoz, daa mel ni nii la bëggoon jàll. Am na benn xew-xew bu amoon, xew-xew politique bu mag, mu ne ci lay dem. Mu ne ma non, nañ dem ba ne la nga jaar na. Ma ne ko non, damay tardé. J'espère bien ISEG la woon quoi, sama dernière année licence xaw ma comprendre. Maanaam dem këram, am na samay grand yu mu fa yóbbu photo yi, mu mun naa la ko woon, parce que c'est-à-dire ku doon yëngatu ci culture la, parce que ba tey ñëwaguma ci lañ koy toppee. Nit ku xumba la woon, maanaam bureau boo fa demee tamit da ngay xam ne nitu jàmm. Xam nga nag ñii dañoo am benn nattu, ñi ñuy tudd nii. Nattu bi mooy lan? Da ngay gis ci ñoom mbaax yewoon ak kii, mais buñ ko nee kër tam da ngay naan non, lii mënta doo dëgg. Yaa ngi dégg? Maanaam Chérif doon na koo xamante ne boo demee bureau lim lay njëkk a tegal mooy tegal ay affaire ne la naanal lii ak lii, accueillir la.
Lii dalaa bett quoi li am.
Non, mënatuma bett depuis bi ñu jàppee as.
Mënatu la bett waa léegi.
Waaw, damay wax.
Ci li xew justement, ñëwal ci li xew, vu que ni ñu tudd ko ci personne bu sociale naa nga yeneen ak yeneen ak yeneen, ñu bëri ñu ngi tudd ñu ay nit ñu baax, mais peut-être ak ni nga ko xamee.
Waaw.
Ñu xëy ñu la dafa bokk ci benn réseau ay movie ak ay.
Waaw, damay li ma ciy kii rek, damay xam ne dañ ci jàpp ñoo xamante ne fii suñu ngëm yem foofu la yemoon. Muy que ne biñ ne As Dione jàpp nañ ko, xam nañ ni mu mel ci réew mi. Boo defoon taf leen YouTube, Facebook ne tànn leen As Dione ak Serif, y aura pas photo. As Dione bu dee daraja incarné religieusement moo ko ëpp Serif Diatta. Ñamu doon fréquenté, Serif Diatta fréquenté wu leen. Yaa ngi dégg? Kon de ce fait il faut nga xam ne maanaam Serif, man d'une part bettu ma, dama ne nag yàlla bu mu doon dëgg, mais bu doonee dëgg, wax dëgg jàpp nañ nit koo xamante ne ci lim ñu wonoon mbaax la ñu wonoon ñun waa Wakaam mbaax. Léegi ci liñ ko jàpp ne allez-y savoir lan la doon ci mbir mi, ndax dina ñib ci, ndax du dem. Mais nag ñun moom bu dee yàgg nga ñoo jox maanaam ay yu sedd ci sa bureau, maanaam di ñu teral, di ñu jox sa xalaat, di ñu wax ne ndaw nii la war a mel, buñ la jàppee ci li bu dee dëgg, yàlla na boo génnati. Ah waaw, bu dee dëgg, yàlla na boo génnati, parce que ñun amul kuñ fiy jàppal tànk. Relation professionnelle rek lañu am ak moom. Mais mbon bii moom saaway ku dul moom buñ ko jàppee na nga dee ci kaso bi. Man loolu laa gëm. Amul dëkk Wakaam, amul mos naa la jàppale, amul dañ doon waxtaan WhatsApp, amul samay interview yaa ko doon def. Kuñ fi jàpp nañ la tëj kaso. Waaw, man sam papa sax, yàlla na ma yàlla baal, ku mënti doona, samay waajur, samay xarit, samay dëkkandoo, samay sëriñ, c'est-à-dire fi mbon yem mooy lii. Mais tamit benn fuite de responsabilité laay bañ. Boo gisee ma tëbbee nii ñëw ma ci fee bi, lenn la mooy da nga gis benn nit ñu annoncé la benn mbir en direct, nangootoo xam nit ki. Kii mooy Serif. Waaw, nit boo defoon micro trottoir dañ lay naan maanaam ki ko gën maanaam ci commune bi amut. Ku ko gën ci commune bi dañ lay naan amut. Loolu nag ça n'a rien à voir ak liñ koy toppee nii.
C'est sa vie privée.
Waaw.
D'accord.
Waaw, loolu daal.
Jërëjëf Cheikh, jërë ngeen jëf mbokki internet yi. Bëggoon nañu yaatu mais waxtu bi dab nañu. On se donne rendez-vous ci kanam incha Allah, 15h30, quart d'heure de vérité. 17h30 avec Abdourahmane Maïga, le juriste bokk ci RV République des valeurs. Cheikh.